Fay manqué.
Waaw, donc loolu ay revendication la yoo xam te ne nii daanaka bés bu ne day dikk ci jafe-jafe yi nga xam ne askan yi dëkk ci dëkk dëkkaan yi ci boppam daanaka ñu ngi koy dund. Kaawu Touba, mbirum inondation yi quand même mi ngi préoccuper plus d'un, il faut le dire, parce que quand même kaawu Touba, boo xoolee ak inondation yi nam fa mel ak li nga xam ne askan wi wax na ko, évidemment jàpp naa ne cas la bu sérieux boo xamante ne nii mérité na ñu taxaw ci et mérité na également ñu xool véritablement peut-être ñu inscrire ci benn stratégie boo xamante ne nii peut-être dans le court, le moyen et le long terme, véritablement nu ñuy def pour régler définitivement mbirum problème mu ndoxu Touba bi, muy problème mu ndoxu naan ak problème ndox mi nga xam ne bu tawee mu taa dugg ci biir kër nit ñi. Donc loolu jàpp naa ne dafay laaj de gros efforts pour tey jii nii peut-être ñu mën a extirper ces populations ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Quant à li nga xam ne wax nañ ko également, mu di li jëm ci tëj gi ak tijji gi, loolu man damay jàpp ne président nañ ci war a mën a interpeller, parce que quand même warut mën a tey li nga xam ne reproché nañ ko son prédécesseur mu di Macky Sall ci lu jëm ci wàllum tëj ak tijji, moom it bilan bi ñu bëgg koo tënk ci loolu na bañ loolu. Man jàpp naa ne liberté bi nga xam te ni nit ñi war nañ ko am, waruñu ko bafouer, liberté d'expression, liberté de manifester, ainsi de suite, parce que loolu aussi moom mooy dundal démocratie. Ci loolu la leen nit ñi xeex la tey jii nii ba ñu yegg si ci kaw, ba ñu yegg si ci bopp réew mi. Donc loolu jàpp naa ne moom mii nga xam ne moo am bilan bu muy présenté ëllëg, jàpp naa ne na ci Surtout ci nu ñu mën a gën a humaniser les rapports, nu ñu gën a mën a quand même wa bàyyi nit ñi ñuy wax seeni xalaat, parce que tamit bu ñu fàtte ne ñoom it lu ne wax nañ ko ci réew mi.
gën a bàyyi xel.
Lu ne wax nañ ko ci réew mi. Donc na jàpp ne tamit liberté d'expression day dundal démocratie, liberté nit ñi di marche, di manifester day dundal démocratie, parce que bu fekkee ne nit ñi la nekk seen dënn génnewuñ ko, mun na am ñu dem ca yeneen yoo xamante ne nii nekkul loo xamante ni lu ñu souhaité la. Et jàpp nañ ne tey jii nii ñu bëri am nañ tey jii nii njàqare ci loolu, ci ne kat tey bu régime Pastef ñëwee, lu jëm ci wàllum liberté yi ñu doon bafoué tey jii nii dina jeex. Donc jàpp naa ne loolu moom le président de la République war na ci gën a mën a bàyyi xel, xam na ne li ko dese ci bilan am daanaka ci Mandat bi bëreetul.
Ci mandat bi.
Daanaka 3 at la. Donc war na gën a góorgóorlu ci soppi xar kanam tey jii nii ñu jàppee ne ñëw Pastef moom mooy di tëj ak tijji, ñëw Pastef moom mooy di jaay dooleeg ñoom seen. Donc loolu yëpp jàpp naa ne moom président de la République war nañ ko ci gën a dimbali, mu gën ci góorgóorlu. Bu ko defee dina indi beneen xar kanam et renvoyer beneen xar kanam à l'international, parce que bu fekkee ne dañ naan oui, au Sénégal les libertés sont bafouées, les journalistes embastillés, di leen indil ay jafe-jafe, di leen tëj, loolu rafetul ci xar kanamu Sénégal. Donc loolu jàpp naa ne war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax. Waxuñu nag ku deful dara, yoon daf fi nekk évidemment pour tamit nit ñi mën a dund en harmonie, nit ñi mën a dund en toute quiétude. Mais tamit am na ci yoo xamante ne nii véritablement c'est discutable, et jàpp naa ne même bu dee ci loo xamante ne nii nit ki ay diffamation la, mais dañuy dem ci ay démenti weesu loolu noonu. Parce que jàpp naa ne tey, jàpp naa ne les priorités sont ailleurs. Priorité nekkul nit ki nga xam ne wuy wax na ci président wala wax na ci premier ministre loo xam te ne nii ay yooyu wax yooyu dalay tardel en réalité, parce que suba da nga am loo xam ne moom nga war a présenter Sénégalais. Et tey jii nii nit ñi reconnaître nañ ne dëkk bi ça ne va pas. Dëkk bi dafa kale, dëkk bi doxul. Donc il faudrait que véritablement ñu gën a def focus ci tey yenn solution nañuy war a mën a mettre en œuvre justement pour génn Sénégalais ci jafe-jafe.
Jafe-jafe.
Jàpp naa ne c'est à ce niveau là qu'il faudra mettre le curseur.
Ñeneen ñuy dund ay jafe-jafe sa Ndar la, ñi nga xam ne géej gi dafa doon nangu seen i dëkkuwaay, ñu toxal leen ci gox ba ñuy wax kon cité wala sax gox bu ñu tudd Xaar Yàlla. 92 ci ay njaboot lañu fa ñu dëkk, xat na lool, ay jafe-jafe képp la ñu fay dund, ndox, courant, bërëbu fajukaay yooyu yëpp sooxe na fa. Looloo sabab ñoom ci boppam ñu janox taskatu xibaar yi ne kon nañu leen gestu, taxaw leen, ndax nag nguur gi moo leen yóbbu foofee. Loolu 2015 la woon. Babacar Niang. Sunu yeneen jotaayu xibaar, réseau des organisations paysannes ak producteurs yi Afrique sowu jant jot nañu présenté seen conclusion Xeltu saytu yi nga xam ne jotoon nañu ko def jëm ci système alimentaire bi ak rôle bi nga xam ne mënees nañu ko ci def ba mu nekk levier, ñu war ko mën a joyanti ci politique alimentaire bi nga xam ne bëgg nañ ko ci Afrique sowu jant. Document la bu nga xam ne dañ ko nag siwal ci ab ndaje bu nga xam ne moom la ñu woote woon. Ñu ànd seex Nazirou Sall, secrétaire général bu ROPA, ci ay kàddu yu mu dénk Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Ñu xam ni exploitation familiale bi si boppam daf si am ay pexe, parce que si kër gi pexe yi foofu lay jógee pour nga dem nga béy wala nga sàmm wala nga napp. En premier lieu, si kër gi la ñuy def mooy dañuy développer ay pexe. Ban pexe la may def su ma demee ba béy wala sàmm ba ma am si lu may dundal man en premier lieu? Parce que dañuy jàpp si sunu autonomie ak sunu dignité. Ñaareel bi, lan laa siy dese pour yóbbu ko si ji marché bi? Su ma ko yóbbee, effectivement, su ma ko jaayee, mun mën ko jëfandikoo si leneen. Si yooyu la ñu doon waxtaan. Lu ñu si yéene surtout mooy ay xale yi ñu mun ko jëfandikoo, mun ko jàpp pour mun gunge suñu di tabax ay politique agricole si Afrique, ba ñu jëlaale yooyu si agriculture familiale, maanaam luy génne si pexe kër yi, ñu jëlaale loolu pour ñu mun effectivement gaaw ñu si lu ñuy wut mooy moom suñu bopp si lekk. Document bi, incha Allah, dina génn avant fin décembre. Yaakaar nañu au plus tard mois de novembre document bi dana génne. Su génnee, effectivement, daañu jëm première édition université paysanne bu ROPA.
Mu nga ban jàngat nga ciy def, Mamadou Fofana?
Waaw, xam nga, réew mënoo ne da nga aspirer pour développer wu te mu am yenn yoo xam ne en amont mënoo ko régler. Mbirum jàng ak njàngale mi, boo ko réglé wul ci réew, mbirum feebar nga faju, boo ko réglé wul ci réew, mbirum bay li ngay dundee, boo ko réglé wul ci réew, saa waay dafa nekk loo xamante ne nii pour nga aspirer au développement day xaw a jafe. Bu ñu jëlee li nga xam ne sëñ bi wax na ko, xam nga, tey jii nii wàllum agriculture dañ ko war a dooleel, parce que dafa bokk ci li nga xam ne mun na nekk locomotive développement wu réew. Parce que bu fekkee dañoo tënku ci ne wéy, ñun de ni ñuy importer nañuy lekk, jënd ji ay tonu ceeb indi, fay douane, génne, askan wi lekk, mu jeex, ñu delluwaat ci loolu. Mais ba kañ? Am na riz de la vallée bu nekk fii nii, nga gis ña fa nekk sax dañ lay bind tout le temps ak di la woo, di la wax difficulté yu ñuy am par rapport ak même ci accès au financement. Loolu day poser problème et encouragé wul tey jii nii ci xemmemteef bu ñu am mu di autosuffisance alimentaire. Effectivement, autosuffisance alimentaire challenge la, défi la war a doon, ñu war ko mën a régler au Sénégal et c'est bien possible. Te parce que tey jii nii mbirum agriculture, sa waay, chaîne de valeur la. Donc loolu da lay permettre non seulement di nga régler wàllum lekk bi sa réew, di nga mën a maîtriser wàllum lekk bi, prix yi dina mën a wàññeeku, nit ñi dinañu mën a liggéey, mais dina la permettre sax nga bay ba doyal, dem jël dem yóbbu. Pourquoi yeneen dëkk yi nañuy def di ñu jaay ñun ay yeneen xeetu kii, mu ñun mënuñu di ko def? Et pourtant ëppale wuñ ñu dara. Bu dee naaj, ëppale wuñ ñu ko. Bu dee taw, ëppale wuñ ñu ko. Bu dee ay borom xam-xam ISRA ñi nekk fii, ëppale wuñ ñu ko. Du ci dara loo xamante ni tey ëppale wuñ ñu ko. Kon da ngay gis ne volonté politique bi ci boppam moom mooy des. Parce que bu fekkee ne dañuy jàpp ne mbirum agriculture bi taf yëngal la, mais sa waay kan na ñuy mën a tey jii nii xalaat na ne mun nañ mën a am autosuffisance alimentaire?
Alimentaire.
Parce que c'est du concret en réalité. Tey nan nañuy def pour suñu ndaw ñi, jeunesse bi, au lieu que ñu jàpp ne c'est une fatalité, mais ñu transformer ko en opportunité? Parce que dëkk day soxla doole ndawam, te doole ndaw yooyu nag ñooy développer réew. Tey nan nañuy def ba nampatal suñu doom yi, ñi mën a gën a am xemmemteef ci ne war nañ mën a jàpp ne c'est boo demee l'école de, bien sûr war na la mën a offrir pour nga réussir dans la vie, mais nga gëm ne tamit bu dul école, mbay mi mi ngi fi tey jii nii pour mën la mën a jàppale. Ñaata baykat ñoo fi nekk tey namuñu dara? Faale wuñu ko jàng ak ay diplôme am, ay salaire am ak ay leneen ak leneen, faale wuñu ministre, faale wuñu leneen ak leneen, ñi ngi tedd ci mbay mi. Kon donc cela veut dire que c'est possible. Li may jeexalee moom mooy agriculture de survie. Mënuñu tamit circonscrire les gens ci ne oui, da ngay bay pour dundee képp. Agriculture de survie moom moo ëpp, on a que des paysans.
Tey, comment faire pour ces paysans là ñu transformer leen, ñu nekk ay agriculteurs, dootu ñu bayti pour dund, toog ay 9 mois nekk fii nii nga bëgg a uti ay ndimbal di leen ko jox ak ceeb ak diwlin ak xaalis ak ñoom seen.
Doy na waar.
Mais comment faire pour que ces paysans là ñu mën a participer ci li nga xam ne moom mooy production nationale bi? Tey jii nii, lan nañ ci mën a contribuer? Doo nekkatul ay benn hectare nga leen di jox, war nañ leen mën a regrouper, ñu boole seeni doole, jox leen machine yu doy sëkk. Ñu Way, ñu mën a di bay, di du bay non seulement 12 mois sur 12, mais di bay, di contribuer ci li nga xam te ni moom mooy lekk réew.
Taxaw leen, gunge leen. Te lu mën a nekk la.
Ah, mais bien sûr. Kon donc jàpp naa ne yëf yi jafewul, nekkul loo xamante ni lu doy war la. Inde ngi ne leen tey jii nii la nga xam ne ñu ngi koy réussir ci wàllum agriculture, pourquoi pas ñun mënuñu ko réussir? Ay nit kese ko def, du ay extraterrestre, du lenn. Kon donc c'est bien possible au Sénégal par rapport ak boo xoolee potentialité yi nga xam ne Sénégal am na ko, may yi nga xam ne Sénégal am na ko. Après da nga naan: mais finalement lan mooy problème? Bu dee ay plan, réfléchir nañ ci, mi ngi ci tiroir yi. Bu dee ay loo xalaat lu ne, mi ngi ci tiroir yi Sénégalais yi.